Ginnaaw ba mu amee ndam ci semaine bii ñu génn, sunu gaynde yi di équipe nationale bu Sénégal tey ji nag dinañ jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni ñooy waa Congo, may nag Congo bu Brazzaville. Mu doon match bi nga xamante ni mooy deuxième journée bu phase préparatoire pour la Coupe du monde bi nga xamante ni mooy amee foofee ca Qatar bu 2022. Moom nag équipe nationale bu Sénégal ñoom nag yegg nañ foofee ca Congo ngir waajal seen jongante ñoom ak waa Congo. Mu doon match bi nga xamante ni match bu am solo la, ndaxte ñii di waa Namibie ñoom nag dañoo fekk ji ñii di waa Togo daan ko am ndam ci seen kaw. Mu doon classement bi nga xamante ni ñii di waa Namibie ñoo nekk ca bopp ba am 4 poñ, waaye nag Sénégal moom nag 3 poñ la am ginnaaw ba mu amee ndam ci kanamu Togo. Mu doon li nga xamante ni am na solo loolu, waaye nag match Congo bii nag mu doon match bu nga xamante ni match bu métti lay doon, ndaxte Congo dafa bëgg rek bokkaat course ba, waaye Sénégal rek lu ko li faaw mu am ndam ngir mu mën a bokk ci première wala ngir mu mën a nekk ci première classement boobee sax nga xamante ni. Waaye nag ñii di waa Congo ñoom nag naruñu may dara ñii di équipe nationale bu Sénégal, waaye suñu gaynde yi nag ñoom rek defoon nañ ab résultat bu am solo loolu foofee ca stade Lat Dior bu Thiès ci première journée bi. Waaye nag tey jii nag lu ñu leen di xaaree mooy ñu confirmer ni carrément ñoom ñoo mën ci poule boobu. Aliou Cissé nag wax na ci gaynde yi, ndaxte kii di Nampalys Mendy wala Krépin Diatta ñoom nag gisuñu leen woon ci jongante bu njëkk, waaye Aliou Cissé noonu rek jongante bi dinañ ci bokk. Naam sax kii di Cheikhou Kouyaté moom nag bokkul ci liste ba, ndaxte dafa amee woon ay gaañu gaañu foofee ca Thiès. Sunu match dig sunu match ñun ak waa Togo mu doon li nga xamante naqara loolu ak sunu gaynde yi. Waaye nag Nampalys Mendy ak ki nga xamante ni mooy Krépin Diatta ñoom nag wóorul ñu ñëw, ndaxte ñii di médecin bi rek la ñuy déglu. Su fekkee médecin bi joxe na feu vert rek ne ñoom ñaar mën nañoo bokk ci jongante ba, loolee ci kanam rek lañ koy xam. Dinañ wax ni carrément Nampalys Mendy wala Krépin Diatta dinañ bokk ci jongante boobee nga xamante ni jongante bu am solo la, muy ñun ak waa kii di Congo Brazzaville. Congo Brazzaville nga xamante ni nag doon na équipe bu nga xamante ni équipe bu naqaree joué la, waaye nag Paul Put bi nga xamante ni mooy seen entraîneur ba moom nag dafa xam ne ñii di équipe nationale bu Sénégal mu doon li nga xamante ni dina métti loolu suñu gaynde yi, ndaxte équipe nationale bu Congo ñoom nag dañoo créé woon ay problème ñoom ak waa Namibie, ba loolee sax tax ñi di waa Congo mën a bokk ci lancé bi. Tey jii nag dañoo bëgg a créer li nga xamante ni mooy problème, waaye nag dinañ def seen kéemtalaay kàttan ngir gagner équipe nationale bu Sénégal. Loolee la Paul Put wax, muy entraîneur bu Congo. Waaye nag gis nañ ni sunu gaynde yi am nañ engagement ak détermination bi nga xamante ni moo nekk ci ñoom. Waaye Aliou Cissé moom nag tiitul benn yoon, ndaxte nee na nag Sénégal rek même bu amee ay manquement rek dina def kéemtalaay kàttanam ngir gagner équipe bu Congo ci biir dëkkam.